Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di julli ci yonent bi ar rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu fas yéene waxtaanee tey mooy li tubaab di wax la patience, la clé de la réussite. Tubaab bi day faral di wax ni muñ mooy yoonu tekki, waaye ñoom seen objectif si muñ mooy am oto yu rafet, am kër yu rafet. Yow jullit bi, sa objectif si muñ mooy nga am ngërëmal Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ni wal xasri, maa ngi gën ci jamono. Am na ñu ni maa ngi gën ci tàkkusaan, ndax tàkkusaan moo gën a foor ci waxtu julli juróom yi. Waaye maa ngi gën ci jamono, Yàlla dafa wax ci xadisul qudsi daan ni laa tasuubu dahra fa inna Allah huwa dahru. Mu daan ni bu leen ŋàññi jamono, man Yàlla maay borom jamono. Tey bu tàngee nga wax, bu seddee nga wax, jàppal ni borom bi subhaanahu wa taala ngay xas, waaye xasoo jamono jooju noonu. Kon Yàlla nga xas, parce que Yàllaa ko bind. Borom bi subhaanahu wa taala daan ni innal insaana la fi xusrin, daan ni doomu aadama yépp ñu ngi ci pertaange ñépp. Ñu daan ni ah, foofu la yem. Mu daan ni ilal lazina amanu wa amilu saalihaat, ba mu des ña yiw, ña gëm tey jëf-jëf ju yiw, watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabri, mooy ñay dénkanti ci dëgg, di dénkanti si muñ. Watawaasaw bi sabri boobu nag tey moo ñu tax def waxtaan bii nii, ndax borom bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci ñun la njëkk wax ni que fasbir kama sabara ulul asmi min ar rasul, mooy na nga am yitti ju kawe ba mel na ulul asmi min ar rasul. Am na ñu ni na nga muñ ba mel ni ulul asmi min ar rasul. Lu ci mënti am rek, ulul asmi min ar rasul la ñu amoon lépp ca muñ nga moo leen ko may. Bu dul woon muñu ñu tey mën na am kenn du leen dégg. Muy yonent ya, muy yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Noox. Waaye ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën, ndax moom mooy première ci ulul asmi min ar rasul. Waaye jihaad dafa am ay nuñ ko war a defee, muy jihaatu nafs, muy jihaad ak sa bakkan. Yonent bi daan na ubbee ci waxtaanam wa nausu billahi min sururi anfusina wa min sayyiaati ahmalina. Kon da daan ubbee ci waxtaanam di muslu ci li nga xam ne si nii moom mooy mbonteem bakkan, ndax bakkan boobu noonu tentation yi muy def ci yow bu ko amee loolu mooy yàqu nga. Moo tax Yàlla bi muy waat ci waat gi gën a gudd ci bakkanu doomu aadama la ko waatee, ndax daf ni wa nafsin wa ma sawaaha. Waaye li tax ñu ne bakkan doomu aadama la muy fa alhaamuha fujuraha wa taqwaha. Kon mbakkan lu am solo la, Yàlla ci lépp lu muy waat rek jàppal ni lu am solo la. Borom bi subhaanahu wa taala nag bind ay bakkan. Borom bi daf ni inna nafsa al amaaratu bi suu, mooy nafsul amaaratu bi suu mooy bakkan bi nga xam ne sii nii dalay xirtal ci lu bon. Waaye nit ñi, nitu Yàlla yi dañoo séddale bakkan bi ñetti xaaj, man na sax am na ëpp na loolu noonu. Nafsu amaaratu bi suu mooy bi lay xirtal ci lu bon, di lay def loolu bon, foo tollu tentation yi di ñëw gauche droite, defal lii, lii boo ko defee moo gën ci yow, fekk loolu lépp lu bon la. Loolu lépp mi ngi ci sa yow di jiixi jàq ci sa xel, nga naan teemaa def lii, teemaa def lii, fekk loolu lépp lu bon la. Loolu mooy nafsu amaaratu bi suu. Beneen bakkan bi mooy an nafsul lawaama, bakkan bi nga xam ne si ni moo lay digal lu baax. Boo demee bay waaj a def lu bon, sa xel daal di ñëw mu ne la bul ko def, lii de boo ko defee Yàlla dina la mbugal, lii de boo ko defee gënul ci yow. Mooy an nafsul lawaama, mooy bakkan bi nga xam ne si ni moo lay digal ci lu baax. Boo ko toppee nag moom bakkan boobu noonu dina la dugal ci nafsul mutmainna. Yàlla mi ngi wax ci alquran yaa ayyuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Nafsul mutmainna mooy bakkan bi nga xam ne si yegg na sa Yàlla. Bu gisee lu bon rek danaan waa lii nu ko nit mën a defee. Bu gisee kuy def lu bon sax du yëg ni sax lii, voilà, lii nit war na ko mën a def. Bu gisee lépp loo xam ne si ni lu suufe la day jaaxle. Boobu bakkan àgg na sa Yàlla. Waaye nafsu raadiya moo lay yóbbu nga am ci nafsul mardiya. Bakkan bi nga xam si mooy nafsu raadiya mooy bakkan bi nga xam ne si ni lépp lu am lu la Yàlla teg ci dogal moom day nangu ci sens du am benn wax boo xam ne si ni dina ko ci teg lu dul ni alhamdulillah. Lépp nag lu la wàlla teg ci sa wàllu àdduna wala ci sa wàllu alal, ndax borom bi day nattu nit ki seet ka ndaxam kii gëm na ma wala gëmu ma.
Ndax muñ nattu dafa am ci wàllu alal, nattu ñaar kese la, mooy nattu la ci wàllu bànneex ak wat nattu la ci wàllu naqar. Nattu biñ lay nattoo ci sa wàllu bànneex mooy yin lay may ci sa wàllu àdduna, ci alal ji, Yàlla xool da xam di nga ci jaamu Yàlla wala doo ci jaamu Yàlla, da xam di nga ci saraxe wala doo ci saraxe, da xam di nga ci dimbali nit ñi wala doo ci dimbali nit ñi, ndax di nga ci jaamu Yàlla. Loolu lépp mooy natt bu neex bi. Boo ko defee nag di nga am ngërëmal Yàlla. Natt bu naqare bi mooy Yàlla teg la ci sa wàllu àdduna, ci wàllu tolof tolof. Bu fekkee muñ nga ci yi ngay jànkonteel ci lu metti, nga am ngërëmul Yàlla. Waaye nag boo saalitee doo am ngërëmul Yàlla. Kon muñ loolu la. Muñ nag nattu rek moom moo ci nattu nag muñ rek moom moo ci topp, wala nga ñàkk muñ. Boo muñee am ngërëmal Yàlla, boo muñul doo am ngërëmal Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan ci hadiisu Abi Hurayra, mu daan ni maa rasaqa Allahu abdan xayran lahu wala aw sax min sabri. Kon Yàlla lépp lu mu jox doomu aadama rek, muñ daal moo ci gën. Parce que comme li ma la wax léegi daan ni la ci liñ lay teg ci lu neex ak liñ lay teg ci lu naqari, loolu lépp muñ rek moo lay mën a may. Kon muñ moom mooy li Yàlla wërsëgal doomu aadama ci lu gën a kawe. Waaw, Yàlla wax ne yaa ayyuha allazina amanu asbiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaha laallakum tuflihun. Yàlla daan ne yéen ñi gëm, na ngeen di muñ ci bànneex, di muñ ci naqar, te na ngeen di fagaru tey ragal leen Yàlla, ndax Yàlla ngeen texe. Kon liñ doon wax léegi ñëw na ci wàllu muñ ci bànneex ak ci wàllu naqar. Mu daan di boo ngeen ko defee day te boole ci ragal Yàlla, kon daa ngeen texe. Waaye muñ boo xam ne sii nii moom dangaa dafa mënul ñàkk rek nga muñ, kenn waxu ko, waaye muñal ba ñëpp xam ne yow mii muñ nga. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala daan ni na ngay muñ bépp àtte bu tukkee ci sa borom, te bul mel ni que jën woo wan noonu, te muy yonente Yàlla Yunus foofu mi ngi naan fasbir li hukmi rabbika wala takun ka saahibin xuuti. Kon ka jën woo wan noonu mooy yonente Yàlla Yunus, dafa muñul ca woote gam doon woote ci ay boromam. Kon nga xam ni ñàkk muñ am na ba ci yonente yi. Ba mu leen di woo nanguwuñu gëm Yàlla, mu daal leen di wax daan ni leen mbugal mu metti dana leen dal. Ginnaaw bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla daan ni fii ak 3 fan buñ tuubul mbugal dina leen dal. Mu yàkkamti ba dem génn dëkk ba. Ñàkk muñ moo ko teg loolu lépp. Bi mu génnee ci ginnaawam nga nit ñi daal di tuub, mbugal ma ñëwul. Ci la dem ci géej gi, Yàlla def jën wa daat koy wan na ak la ca xew lépp, histoire bu gudd la. Kon bul mel ni yonent Yàlla Yunus ci ñàkk muñ. Loolu la ñuy borom bi xamal foofu noonu. Mu daan ni nag ba ko jën wan na tiitoon na lool. Kon borom bi subhaanahu wa taala nee na fas bi sabran jamilan, muñal muñ gu rafet. Li la Yàlla teg ci sa wàllu naqar na nga ko muñ, te xam ni boo ko defee Yàlla dina la ci fayee ay mbir yu màgg màgg màgg. Ndax borom bi fayaa kon la, borom bi lépp lu jógee ci moom jàppal ni loolu mooy la gën ci yow doomu aadama bi. Waaw, kon fasbir sabran jamilan, lépp luñ la teg rek na nga ci muñ muñ gu rafet. Bul saalit, bul wax ah lii de diwoo ma ko teg, wala lii de bu doon lii lii du am. Jàppal ni lépp rek alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fasbir inna waxdallahi xaqun wastaxfir li zanbika wasabbih bi hamdi rabbika bil aziyi wal ibkaari. Moo tax borom bi daani na nga muñ te xam ni digub Yàlla dëgg la. Yàlla lépp lum la dig rek jàppal ni dana ñëw. Te digg mooy boo ko muñee rek Yàlla dig la aljana defal la ko. Bu dee muñoo ko Yàlla dig la safara defal la ko. Kon na nga muñ te xam ni digub Yàlla dëgg la. Mu daan ni nag na ngay tudd sa borom, muñ googu noonu di sàbbal sa borom suba ak ngoon. Kon amul àpp ci li nga xam ne sii nii moom ngay sàbbalee ci sa borom. Wa sabbih bi hamdi rabbika bil azi wal ibkaari, ci suba ak ngoon gi yépp na ngay sàbbal sa borom gannaaw bi nga muñee. Ba tey Yàlla waxoon na ci sóoratul Taqaabuun, borom subhaanahu wa taala wax na fa daan ni in tuxridu la xardan hasanan yudaa'ifu lakum wa yaxfir lakum wallahu sakurun alim. Borom subhaanahu wa taala daan ni su ngeen lebalee Yàlla bor bu rafet dana leen ko fulal, dana leen ko yokkal, waaw, yokkal ko ba mu kawee, te dana leen jéggal, te Yàlla ab santaane kon ku lewat la, moom borom bi subhaanahu wa taala ku lewat la, wallahu sakurun alim, borom bi ku lewat la. Kon borom bi nee na képp koo xam ne si ni muñ nga dina la dig, te.
Te bu la diggee defal la, nga defal ko benn, moom fukk la lay fay. Borom bi subhaanahu wa taala kon ku jaral lebal la, ku ko lebal benn mu fay la fukk. Ah, te foofu riiba amu fi, foofu riiba amu fi. Bu dee sa digganteeg doomu aadama riiba la, waaye bu dee sa digganteeg Yàlla du riiba. Borom bi subhaanahu wa taala kon muñ googu mu lay sant ci alquran lépp rek ngir bëgg nga texe. Yaa ayyuha allazina amanu, mu ni ay yéen ñi gëm, astainu bi sabri wa salawaati inna Allaha maa sabirin. Mun na ngeen dimbalikoo si muñ ak julli, Yàlla ànd naag way muñ ya. Inna Allaha maa sabirin boobu lu màgg màgg la. Yàlla ànd naag way muñ yi. Naka la àndeek ñun? Mooy muñ nattu gim la teg, muñ gi nga koy muñ, bu ëllëg yowmal xiyaame mu fay la. Kon yow la àndal. Waaw, yow la àndal, te bu yowmal xiyaame yaa am ndam. Kon loolu mooy ànd ak gi mu ànd ak ñun. Te bu la tegee nattu rek, jàppal ni jubluwu ci si pour naqaral la wala mettital la, waaye dalay nattu daxam yow fan nga toll ci wàllu ngëm Yàlla. Bu ko defee boo ko muñee, Yàlla daan la ci defal mbir yu màgg yooyu noonu nga xam ne si ne am na ci. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala daan ne la fasbir inna waxdallahi xaqun wala yastaxifnaka alladina laa yuqinuun. Borom bi nee na na nga muñ te xam ne dugub Yàlla yàgg-yàgg dina ñëw. Ña gëmul bu ñu la yàqal, képp ku gëmul di ñëw dara dal la ñu naan ah diw de moo la ko teg, est-ce que dem nga ci sëriñ ndaxam? Loolu lépp mi ngi lay yàqal. Est-ce que doo ko seetlu ndaxam lii dafa mel ne nekkatul mbir mu kii de, mbir mi luus na, mbir mi nangam na, ñoo ñëpp ñoo ñi lay yàqal. Kon na nga muñ pour bañ a dal ci tentation yooyu nga xam ne si ni nit ñi ña nga la koy teg. Bu fekkee mën nga muñ tax ba kenn du yëg sa mbir, bul ko wax kenn, ndax doomu aadama yi en général bu la yu mel noonu dalee duñ la digal dara lu baax ci yow. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di la moytuloo nga muñ ba nit ñi duñ la yàqal. Moo tax mu ne ulaika yujzawna asfata bima sabaru wa yalqawna fiha taiyatan wa salaaman. Mooy ñi nga xam si dañuy muñ ba kenn yàqulu leen, des na leen fay ay néeg yu kawe ca biir aljana. Waaw, muy payok la ñu doon muñ, te dana leen fa teeroo ab nuyoo ak jàmm, ak jàmm joo xam ne si nii kenn xamul. Aljana mooy inna lil muttaqina mafaazan hadaiqa wa ahnaban wa kawaahiba atraban wa kahsan dihaaqan laa yasmahuuna fiha laxwan wala kisaaban. Mooy ñi nga xam si ne ragal nañ Yàlla te daan muñ ci àdduna ñoom ñëpp, Yàlla fayee leen mbir yu màgg yooyu noonu. Borom bi subhaanahu wa taala kon nee na boo muñee dinañ la fayee aljana ju kawe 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 ca aljana ya yu gën a kawe. Waaye nag dinañ la fa fekk ak jàmm. Aljana xam nga ni doo fa dégg dara loo xam ne si nii ay caaxaan la wala ay musique wala yu mel noonu. Waaw, laa yasmahuuna fiha laxwan wala kisaaban. Laxwan dafa am laxwal xadis, ahsanal xadis. Laxwal xadis ay musique ak yooyu yëpp ci la bokk. Musique, bépp wax ju bon wala lu araam, yooyu yëpp ci laxwal xadis lay dugg. Waaye ahsanal xadis mooy lu lépp lu rafet lu baax ci la bokk. Nga gis ni yonent yi njëkk yi sax daan nañ digal seen nit ñi ñu muñ. Xam nga ni 18 ans nga feebar ka nga muñ ba Yàlla fayee la mbir yu màgg yooyu noonu. Loolu ku mënul muñ manoo ko. Moo tax ñoom la ñu amoon lépp muñ moo leen ko may. Moussa tamit noonu la doon digalee ñi nga xam ne si nii moo ay nitam pour ñu muñ bañ a fittirlu. Waaw, moo tax mu ne qaala Moussa li qawmi astainu billahi wasbiru inna al arda Allahi yurisuha. Kon ñoom yurisuha man yasaau min xibaadi wal aqibatu lil muttaqina. Kon ñoom dig muñ bokkoon na ci liñ daan digal ñi nga xam ne si ni mooy seen nit ñi. Yàlla wax ci alquran daan ne wasbir fa inna Allaha la yudihu ajran muhsinina. Mu daan ni na nga muñ, Yàlla day du sànk payug jëf. Ñëpp lépp lu rafet loo def, xëy na sax aaya bi def ni Yàlla du sànk payug ñay rafetal, waaye lépp lu rafet loo def rek jàppal ni borom bi subhaanahu wa taala dina la ko fay. Muñ jëm lam la teg nga koy muñ, lépp lu ci am rek ci lu rafet Yàlla dina la ko fay, du sànk jëf daal moom borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni wala tam nu tastaksiru, mu ni bul joxe ngir sàkku sa la gën a bëri, waaye daf ci teg wali rabbika fasbir. Mu daan ni te na ngay muñ ngir sa borom. Xam nga tey nit ñu bëri ñi ngi muñ ngir dañoo nekk ak ay nit bañ ñu xamal leen dara, waaye Yàlla taxu leen muñ de. Bu ñuy làqutee ci roq, lu ne la ñuy wax, ku ne la ñuy jéeñ ñi moom moo ma def lii wala moom ma wax lii, te loolu bokkul ci ngëm Yàlla. Nit booy muñ da ngay muñ ngir sa borom, wali rabbika fasbir, waaye bul muñ ngir kenn. Boo muñee ngir nit ñi rek Doo am ngërëmal Yàlla de. Loolu moom lu leer la. Nit booy muñ da ngay muñ ngir Yàlla. Moo tax bari na ñoo xam ne sii nii dañuy làqatu di def lu bon, buñ nekkee si nit ñi di def lu baax, ñooñu ñu perte dëgg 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 dëgg. Yàlla naa wal xasri, ñu perte dëgg mooy ñooñu noonu. Ndax nit ku loo nëbbul Yàlla waroo ko nëbb doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis daan ni, xam nga li tax rek ñu naan la muñ lu am solo, mu daan ni asabru nisful imaani wa yaqinul imaani kulluhu. Kon moom yonent bi sax xamal nañu daan ni muñ moom mooy xaaju ngëm Yàlla, mooy xaaju ngëm. Muñ lu am solo la, mbokk yi. Dafa mel ni sax nit ñi xamuñu njariñ li nekk si muñ ak li koy Yàlla di fay. Xam nga Yàlla li muy insister ci Alxuraan ci wàllu na ngeen muñ, di daaneel Alxuraan ni ngeen muñ, na ngeen muñ, waaye ba léegi nit ñi muñuñu. Ndax ñu bari li leen tax a muñ mooy ngir nit ñi bañ leen xamal, waaye Yàlla taxu leen a muñ. Kon muñ moom mooy xaaju li nga xam ne si ni moom mooy ngëm Yàlla. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala daani la na ngay muñ ànd ak ñay jaamu seen borom ci suba ak ngoon ngir xeemeem jëmmu Yàlla ja. Loolu la naan wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bil adaati wal asiyi. Mu teg ci daan ni yuriduuna wajahu wala taadun aynaka anhum turidu siinatal ayaatu dunya. Mu daan ni nag bul topp wala bul jéggi ñii ni dem pour xeemeem taaru àdduna bi, ndax àdduna bi tamit day jeex, dafay disparaître, dara du fi des. Moo tax mu ne wala tutix man axfalna qalbahu an sikrina wa tabia an hawaahu wa kaana amruhu furutan. Mu daan ni te bul topp ki nga xam ne si nii sàgganloo nañu xelam ba du fàttaliku borom bi subhaanahu wa taala. Kooku mooy ki topp bakkanam te mbiram nekk na lu jéggi dayoo. Borom bi daan ni alam tara anna al fulka tajri fil bahri bi nihmatillahi li yuriyakum min ayati inna fi salika la ayatin li kulli sabarin sakurin. Borom bi daa ne xanaa gis loo ne gaal gay daw ci biir géej gi bokk ci xéwali Yàlla yi, ay kéemaan ngi ci biir gaal gi ñeel képp koo xam ne si nii ku ragal kuy sant Yàlla la ak te nekk ku muñ. Borom bi subhaanahu wa taala ci loolu la waxee daan ni wastainu bi sabri wa salawaati wa innaha la kabiratun illa ala xaasiin. Mu daan ni na ngeen dimbale ko si muñ ak julli, loolu lu diis la ci képp koo xam ne si nii bokkul ci way ragal Yàlla ya. Borom bi daan ni nag yaa bunayya aqimi salaata wamru bil ma'rufi wa nahy anil munkari wasbir ala ma asaabaka inna zalika min amri lumuri. Luqmaan mooy digal foofu doomam daan ni ka na ngay digle lu na ngay taxawal julli. Waaw, mu daan ni ko yow sama doom na ngay taxawal julli tey digle lu baax tey tere lu bon, te it na ngay muñ li lay dal. Loolu mooy dëgg, wala loolu mooy lépp loo xam ne si Yàlla teg na la ko rek na nga koy muñ. Comme li ma waxoon léegi, ma asaaba min musibatin illa bi isnillah. Kon lépp lu la dal rek na ngay muñ te xam ne ci Yàlla la jógee. Waaw, borom bi nag boo muñee nag loolu ñu la wax yépp, borom bi mi ngi wax daan ni yonent yi nga xam ne si ñu mënoon lañ, mu ne wa Ismaila wa Idrisa wa Silkifli kullu min as-sabirin, kullu min as-sabirin. Bépp yonent rek mi ngi bokk ci kullu min as-sabirin, bépp nit ku baax mi ngi bokk ci kullu min as-sabirin, mooy ñi nga xam ne si ni ñu muñ la, te képp ku muñ di nga am payub Yàlla te mooy aljana. Kon mbokk yi nañu gën a góorgóorlu ci muñ, gën a góorgóorlu ci lépp loo nga xam ne si nii rek Yàlla teg nañu ko, ñuy jàmmanteeg ci lu naqar wala lu neex, nañu delloo lépp ci Yàlla. Te xam ni borom bi subhaanahu wa taala xam na li suñu biir, xam suñu bitti, xam li ñu neex, xam li ñu naqari, xam li ñuy def ci lu baax ak ci lu ñu bon, lépp borom bi subhaanahu wa taala xam na ko. Waaw, lépp amul loo xam ne si nii rek lënt na ko ci suñuy mbir. Donte que ni yaa ngi muñ ngir nit ñi waaye muñoo ngir Yàlla, Yàlla xam na ko de. Waaw, Yàlla xam na ko, te ëllëg yowmal xiyaam nag kenn kon ne la nga doon def ci sa àdduna Yàlla dina la ko fay. Kon mbokk yi loolu lañ doon barkeloo ci li nga xam ne si ni moom mooy muñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.